بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi sant Yàlla ci teew gi ñu teew fii di teewluwaat. Ginnaaw nuyoo bi, nuyoo bi gën a tedd, bu gën a tedd ci tedd nga yi, di siyaare di siyaare, di yeesal itam sunu jaayante. Di nuyoo bu baax mbokk yi fi teew yépp. Njabootu Sëriñ Tuubaa gii fi nekk, sa njaboot, leen di jiital ci nuyoo bi, ci teg kilifa gi nga xam ne ak ñi mu àndal teewal fi kilifa gu mag gi. Ñu leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine yépp, nuyu itam ñu fi teewal réew yi. Di gën a yeesal sunu cant bu baax ci am gi nu am bis bii, maanaam bokk gin ci bokk, gin bokk ci bis bi. Googu cant yaakaar naa ne njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi teew ñooy jiitu ci cant googu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp, bokki jullit yi fi teew yépp ak bokki taalibe yi fi teew yépp. Gannaaw nuyoo bi, sant borom bis bi rek moo ci war a tegu. Yàlla na nu xam nan koy sante. Def na la ko war lépp, dese lu nu dara. Kon sant ko rek moom moo nu dese. Ñu ngi koy sante nag muy gën koo jox sunu lépp, gën a feddali bu baax a baax, fas yéene ko liggéeyal ci lépp. La ca jiitu, gannaaw bu nekk ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne moo ko fi nekkal, la ca war a tegu rek moo di nekkal ko ci li mu bëggoon, góorgóorlu ci suñu bopp bu baax, góorgóorlu ci diine bu baax, diine lislaam, góorgóorlu itam ci sunu taalibe bu baax a baax. Loolu rek lañ ko mën a sante. Mën nu ko sant, waaye buñ ko joxee suñu lépp, nekkal ko ci li ko gënal, du dara lu dul nekkal ko ci li nu fi indi. Moom ñu ñëwee itam dafa indaale léppam lañu ko jagleel.
Waaye teewul dafa fab léppam jëme ko ci ndigal, nekk ci li nu fi indi, mu jaamu Yàlla moo nu fi indi. Mu nekk mu xam la ko boroomam defal, téye ko bu baax, denc ko, waaye mu jël ndigalal boroomam léppam mu jëme ko jaamu Yàlla ci wàll yépp. Loolu kon loolu la nu fi bàyyil, fàggul nañu li ci war lépp. La ca des rek moo di nekkal ko ci ni mu ko bëggee, fas yéene nekk fii, fas yéene nekk, fas yéene nekkoon, fas yéene ko nekkal, fas yéene ko nekkal ci li ko gënal, muy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci lislaam bu baax suñu kem kàttan, sagalal ko lislaam, delloo ko suñu bopp, fas yéene di jullit, muy lu ko gënal, muy lu ko neex, lu ko gënal, fas yéene di taalibe. Muy lim nu andil mu gën lépp te moo mën a defar lépp. Kon nan góorgóorlu fonkal ko lislaam, sagalal ko ko, fonk suñu taalibe, suñu digganteeg moom, def lu nu iman suñu kem kàttan ci wàll yépp, ci lépp lu baax. Loolu defe naa ne moom rek ci am solo. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay sant bu baax. Xëy na la jiitu sa toog, xel yépp ci sëriñ bi rek la nekk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, sëriñ bi demul fenn. Loolu Yàlla soob, suñu ngi tànn la nga nekk suñu kanam, waaye sëriñ bi demul fenn, fàggul nañu lépp itam. Nan góorgóorlu rek nekk ci li mu bëgg, waaye mi ngi suñu kanam, mi ngi suñu gannaaw. Nan góorgóorlu bu baax. Wax ji sax jër sa guddal. Maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, maa ngi sant ñépp. Xam nañ yéene bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi ñépp nag, da ko dana ci président de la République, ba ci njabootu Sénégal gépp, ba ci bitim réew ñi nga xam ne am nañu lu dox seen diggante ak Sénégal, xam nañ fi lu bari itam. Ñoo ngi sant ñépp ndax jëf nañ seen wàll. Jërëjëf.